Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bi qudrati la ilaha illa Allah. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi fi daje, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam, di leen dalal jàmm, di leen ndokkeel ak a tatagal ci wuy si bi ngeen wuy si bis bii. Nit nag amul lu du bisam, su ko xewlee nga wuy si ko, desalatoo ko dara. Ndax li may wax ne temps dafa seer, parce que seconde bu jàll dootu delsi. Loo ci sedd doomu aadama war na koo naw lool. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Am na nag ay mbokk yi jot a teew, ñu tudd leen len nat ci ñoom, waaye ñu yóbbuwaale ñëpp ñi ci des, ndax buñ sañoon ñëpp la ñuy tudd. Sëriñ Adama Dramé Cissé nekk Kaolack, am na délégation bu mag bu mu fi yebal, ñu ñëw pour bokk ci ñun, bokk ak ñun bis bi, ci njiital Modou Ndiaye ak Ousmane Seck ak Alaaji Omar Ndaw, nit Ndaw, ak Abdoulaye Faye ak kan Bey ma Magat Bey. Ñii la Alaaji Adama sëñ Daara yebal ngir ñu teew si fii, foog bokk si ak ñun bis bi. Ñii nag ñu yebal pour ñu bokk si ak ñun bis bi, Sëriñ Alaaji def na ci ñoom li mu war a def ci ñoom ba noppi. Ndax lu tax? Jàngal na leen alxuraan ba ñu nekk xaafis, mu def ci ñoom xam-xam ba ñu nekk aalim, mu tarbiya leen ñu nekk aarif. Kon liimaan ak lislaam ak lisaan daje na ci ñoom, te ay ndaw lañ. Kon ñii lislaam da leen di bégee, da leen di faaroo. Kuñ teew ci sa bis war ngaa sant Yàlla bu baax a baax. Daje fi ak seeni bokk yoo xam ne niñ mel noonu lañ mel, bëgg Yàlla ba jeex ci takk. Nga xam ne dëkk bii nga xam ne mooy Passy xur te xur wi ball, ànd nañu ak délégation bu mag, Serigne Katim jiite ko, ñu ñëw bokk ci yéen, bokk ak yéen bis bii. Am na délégation boo xam ne itam mu ngi jógee bàyyi sunu sëriñ, Sëriñ Madi Baba Daaru Kër Matar Fatou moo ko yebal, ñu koy wax Sëriñ Fàllu. Moom itamit ñëw na ci ndigalu kilifa googu. Kon tubarkàlla, ndaje mi ñi fi war a teew ñëpp dafa mel ni teew nañ, ak ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ci dëkk yi ñu wër te teew fi te seen tuur jot dañoo fii. Wante ñoo ñi fi teew jógee fu sori ak ñi fi teew jógee fu jege ñëpp ñoo yem. Kenn ku nekk say tànk dara waralu ko lu dul jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala. Am na itam koo xam ne kii mu ngi jógee ba Mbuur, di muqaddamu Seex al Islam, teew fi. Moom itamit ñu ngi koy beral cant, di ko nuyu bu baax. Waaye foofu dañ fi def bu benn taxaw seetlu. Dafa am at ma wax ne Saalum war nañu taxaw seetlu, def taxaw seetlu ci seen bopp. Lu tax ñu war a def taxaw seetlu ci seen bopp mooy ca bu yàggoon ki Yàlla yónni alayhi salaatu wassalaam, Yàlla daf ko waxoon ne ko li nekk ci sa téere bii, mu ne ko ah, mu ne ko moo nekk ci téere woy jakk yi, niki téere Ibrahima ak Moussa. Moo wax ne loolu waxi nubuwa la, ca jamono nubuwa la ko Yàlla waxoon ki mu yónni. Tey jii Ibrahima dellu yëkkati fayda lislaam ci Saalum gii, tëbboo ci tarixatu Tijaan, donn si Ahmad Tijaan radiyallahu anhu bu wér, di tëbb nit ñi ci leeru Yàlla, ñuy siggi di mànd di xam seen boroom. Mu def ko ab diir làqu rek, Moussa dellu yëkkatiwaat yet wi, dellu yaraat ay jaam, tëbb leen ci leeru baatu laa ilaha illallah. Ku nuur boo nukkee janoog sa borom subhaanahu wa taala. Kon wax ji dafay law, te dafa mel ni dafa ñëw ba Saalum, mu daal di fi nekk loo xam ne ni dafa feeñ ci benn place. Kon lu mat a bàyyi xel la. Damay wax ne nit su waxee xam-xam boo xam ne dafa am cëslaay, da ngay yëg ne kii xam-xam bi mu wax dafa am cëslaay. Sunu benn mbokk taalibe dafa wax ne Moussa démb dafa dóoroon yetum ba ci baaru xalsoom, musal ñi gëm Yàlla, labal ñi weddi Yàlla. Tey jii Moussa dafa yëkkati baatu laa ilaha illallah, dóor ko ci xoli jaam yi, labal ñi weddi Yàlla, waaye jàllale ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Kon nam amee woon démb noonu la amee waatee tey. Kon loolu itamit lu mat a bàyyi xel la. Mu mel ni nag kon jotaay bu mel ni su amee te Yàlla rekk a tax, la ñu fa war a def mooy fàttali ko, fàttaliwante sunu borom subhaanahu wa taala. Ndajeem jullit loolu rek la, du leneen. Te jamono bii jamono naataange la, jamono xéwal la, jamono barkel la, teraanga ji kenn xamul nu mu toll, foo ko natt romb na ko. Waaye beekoor bi métti naa méttee métti ba xol mënul wax, mënul tëbb ci lu dul coono ba nga xam ne moo ball ci làmmiñ wi. Làmmiñ woo dajeet lam lay njëkk a wax mooy jamono bi dafa naqari. Lu ma ta settantal la. Te armoire yi dañoo fees, waxande amatul, xewi na, parce que li ñu yor ci yore xaju ci. Armoire la ñu yor, duy ko ba bataan yi dajjee ko. Ñu yor ñetti peeru daal di ñeent, am juróom benni mbaxana. Jigéen ñi moom li ñu yor ci yére moom kenn xamul nuñ toll, dañuy denc ba yàgg rek ñu génne sànni. Kenn du lekkati lu naqare, ñëpp lu neex la ñuy lekk. Kaw kaw boo xam ne nangootu da lekk ci rek mbuum ci suba teel, café la ak mburu lay naan. Ca taax ya la nekkoon, léegi mu baawaan ba daj ci àll bi. Foo jëm dootoo dox. Suñ maam yi dañ daan doxee fii ba penku, bëgg aj Màkka dox ba Màkka. Ñun ay minit yu néew ci la ñooy dem fi ñu bëgg a dem. Naaj duñuy tàng, duñ sedde, dégg duñu jam. Waaye métti na ba mel ni loolu dara amu ci. Lu ko waral mooy li ñu war a jox Yàlla moom lañ joxul Yàlla, moom lañ ko xañ, jox ko àddina mi nga xam ne mënu ci ñu dara. Ñu beekoor nag, dañoo beekoor, nañ ko nangu bu baax. Pour mu dëñ nag, fokk nag xol yi nga xam ne Yàlla mooy seesu Yàlla la, ñu jël Yàlla placé ko fa, mën a tuur këll nag diiñ, mën a suur këll daal di diiñ. Suñ ko deful duñ suur duñ diiñ. Lu teraanga ji bari bari bari, coono la ñuy yokk. Sama baay da daan wax ne yaayam da daan saadu cere cox, da daan soqaani ñu fayee ko cox bi mu ñëw togg ko cere ñu lekk, parce que moo mën a am, leneen mënta am. Tey boo toggee cere, xale yi romb la fa, date bi dafa primé, cere dafa primé. Lan lañ bëgg? Kafe, mburu, ceeb ak yàpp ak jën, neex lool, diw gi niit ngal nal. Ah, waaye kenn du sant Yàlla. Fa tabarakallahu, bu ñu Yàlla toppee danañu duma duma yu méttee méttee méttee, parce que liñ ko doon laaj jox nañu ko, waaye ñun lim ñu doon laaj bañ nañ, ñoo lànk joxuñ ko ko. Mu boole ñoog coono nag bu métti nag. Kon nag ñun ñëpp suñu dajee, li yell ci dajee bi ñuy dajee mooy ñu fàttali wante suñu borom subhaanahu wa taala, fàttali gu wér, ñaaxaat doomu aadama yi ñu xam ne jaamu Yàlla mii nga xam ne Yàlla moo ñu ko digal mënul nekk ci lu dul ñu xam ko. Loolu rekk a wér, du sunuy wax, dañ ko fa fekk. Xam leen ma ngeen jaamu ma, bu ngeen ma xamut du mën a sotti. Kon ñun ñëpp nañ sol suñu dàll xami Yàlla. Seetal doomu aadama bi nga xam ne Daa nekk tout tànk ñu yóbbu ko ci daara mu jàng ba am xam-xam. Ñëw bu jamajee su jot xabla wala baada. Lépp diinaam lu mu ci xam lu ci yàqu mu defar ko. Dellu womataat boppam jox ko beneen sëriñ. Sëriñ boobu am na wareef na ko def. Ñépp bokk mucc moo gën. Askan bi doo ci jot mukk ci àddina. Warsag bi doo ci jot, warsagam la, moom la ko Yàlla warsagalee. Daraja ji doo ci jot. Nekkal jaamab Yàlla xaqan moo la tax a ñëw ci moom, na ko def ci yow. Bu bee mën na ko, su ko mënul ànd leen uti ku ko mën a def ngeen def ko. Moo tax ñun dañuy takk sëriñ ci ki ñu neex. Loolu nag moo ñu sonnal. Dañuy ut sëriñ bi ñu neex, bañ a ut sëriñ bi neex Yàlla. Te Sëriñ Tuubaa daf ñu noon ñu seet ki ñuy àndat ngir lan mu mën a ñooy womat jëmee ñu fi ñu war a dem. Mu ne ñu waxta bi rijaal xabla shu'ba wala tusaahib xumrun aw saa raxba. Xam ngeen ne jamono bi ñu toll, sëriñ boo nuyu ta sa poos feesut, cati baaraam la lay jox. Boo yoree cartable nag bu diis, mu song la, tatafal la, écolade la, parce que da ngay di xaalis. Loolu moo xew. Fu jonga ma gën a rafetee, yow taalibe bi doo ci jot, sëriñ bi moo koy takk. Oto bu gën a rafet, yow taalibe bi doo ko war, jombale na ko, jombale na la ko, moo koy war. Di la diglu moomut loo xam ne lim ci am sax xamu ci dara, waxuma la ak yow ki mu koy dig. Waaw, yow foo bëgg a teg sa bopp? Xanaa leetar bi waxuñ la ne yow ma laa tamliku nafsun li nafsin say an wal amru yawma isin lillah. Loolu de ñu bari sax dañ koy weddi, surtout ci ñun nag, ñun murid. Ndax lu tax Sëriñ Tuubaa moo ñu ne mën naa fii, mën naa fa. Ah kay, mën na fii, mën na fële. Lu tax li muy def ci yow fii, kuñ ko def ci yow nga man fële, man fii. Waaw, Sëriñ Tuubaa bu noppee ci yow nga texe fii, texe fañ jëm. Waaye nag fexeel mu noppi ci yow, fexeel mu noppi ci yow. Boromam bi wax na ko léegi, Sëriñ Tuubaa di maanaam dex ku dem duy. Boo sooboo ni mes rek booy génn xam sa borom, xam borom rek la ko fi moom la fi ñëwee woon. Xamal jaam ñi Yàlla, womat leen ñu dem ci Yàlla, mu bàyyi leen fa. Moo tax mu tuddee mbooloo mam mi muriidu laahi. Muriidu Tuuba amul de, muriidu laahi moo am. Bu ñu neexee nag sos muriidu daaru, sos muriidu xën moo xarja, sos muriidu njaañeen, sos muriidu ndiba, sos muriidu muriidu muriidu. Waaye borom murid moom muriidu laahi la woo. Ku nekk ci loolu rek yaa ngi moom a ànd. Ku ko bàyyi nag foo xam jëmal yaa xam. Dem ba naan lay sa yan faw sax sa xadaa xendaw looli ramsi xayrul huda. Tallaahi lay sa yan faw sax sa xadaa xendal ulooli xëy xendal lay sa yan faw sax sa xadan xendaw looli ramsi xayrul huda. Mu ne benn jaam, giñ naa ne benn jaam du jëriñu mukk ci wàccuwaayu bàmmeelam lu dul njub. Mu ne tabban perte na liman saxaloo bi dunya an uxra. Ki nga xam ne àddina bii mu nekk ak alaxira amul benn ittalu soxlawoo àddina kese kese kese. Yaa man yaa way la man suqila bil awlaad wal am wal bil am bil awlaadi wal bil maali wal awlaad. Woo naa toskare ki nga xam ne li mu ittewoo mooy alal ak doom. Ku fekkee nit ki dafa ñëw ci kaw àddina bii, bi muy ñëw indiwaaleel buum digg yaramu neen la ñëwee. Balaa ñëw fekk xar miñ koy reyal mat na, ceeb biñ ko war a toggal ñor na, diw giñ ko ciy def segg nañ ko, soble si lépp pare na, yére yiñ koy loxo sax pare na. Moom du xalaat loolu ki ko préparé noonu. Weenu yaayam bi sax def na ci ndox muñ suukar weex tàll neex ba dee, lépp daf ko fi fekk. Kooku war naa toog jàngat boppam, xool ki ko defal lii kan la, mu dellu ci moom. Lu rekk moo mën a ne, lu dul lii du sotti. Sëriñ bi nag li ko booleeg taalibe yi wax nañ ko fi bam booy nopp yi. Diggante sëriñ ak taalibe du dagg ak buur, xam-xam la buñ séq, na ko def ci yow nga liggéeyal Yàlla, mu liggéeyal Yàlla, ku dee Yàlla texe. Wett léegi bu bari na fi mu ne ñu ngi dajee, kenn ku ne yaa ngi bëggee sa morom, waaye bis dana ñëw kenn ku ne wéet, bu la neexee bu la naqaree, te sa wéetal du dara lu dul sa jëf. Kon nañ préparé, nañ préparé bu baax a baax a baax a baax. Sëriñ Modou Diagne mii Su diggee kenn aljana te joxul ko borom aljana, nax na ko. Su ma la diggee aljana te joxuma la ki moom aljana, nax naa la. Soo ko gëmee loolu la, soo ko gëmul loolu la. Bu fekkoon fii ci àddina la bi Yàllaay tabax hôtel bu ñuy wax aljana, du suuf, du béton, du ciment, du ndox, benn pepp suuf bu ko kenn dolli amut. Mu ne ñu nag ku ma neex laa fay yóbbu, ku ma neexul duma la fa yóbbu. Kon nañ fexe neex ko ndax mu yóbbu ñu fa. Loolu mooy affaire bi. Su ko defee li may jeexalee di ko dénk njaboot gi toujours, surtout ñi nga xam ne nañ ñoom xam nañ seen boroom, nañ góorgóorlu ci lu baax te bañ ko sage. Lépp lu baax nañ ca nangoo sonn, lépp lu baax nañ ca nangoo sonn, lépp lu baax nañ ca nangoo sonn. Nañ nangoo sonn seen ndey yi ak seen baay yi. Ndigalu Yàlla la. Gis nga Yàlla dafa xereñ te alxuraan dañ ko war di déglu bu baax. Léeg-léeg nga dégg koo xam ne daf ne sama sëriñ moo ma gënal sama ndey, moo ma gënal sama baay. Wax nga dëgg. Lu tax? Li sa ndey ak sa baay manut ci yow moo ko def ci yow. Mais ndax tax na ngeen tàggoo? Taxut de, taxut Yàlla teggi bor bi. Parce que waxoon na la wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyaahu wa bil waalidayni ihsaana. Du ko dindi mukk. Sa diggante sa waajur rafetal ko, du ko dindi mukk. Dogal naa ci yow nga dem a jaamu te bu ma bokkale Yàlla, bu ma bokkale kenn, du ko dindi mukk. Ñaar yi leen du ci dem bàyyi sa morom, lépp war a ànd. Mu dem ba yàgg mu mel ni nag Yàlla daf la nattoo bàyyi joo xam ne daf ne bul dem xam Yàlla. Mu ne la wi in jaadaka ala an tusrika bii maa laysa laka bii elman falaa tutihuma, falaa tutihuma wa saahibhuma fi dunya maaroof. Lan la la digaloon bu njëkk? Dellu si waat na. Wa saahibhuma fi dunya maaroof, àndal ak ñoom ci njëkk ak teraanga. Kon lam la waxoon ne wa bil waalidayni ihsaana, effacé wu ko, mu ngi fa. Kon topp si waat ko, jël si waat ko. Rawatina nag bàyyi joo xam ne da nga fekk mu xam Yàlla ba xubidaas, màggat ci taam yépp jeex, ku la ko saboteel bañal, dafa la bëgg a bàyyoo rek. Li la war ci Yàlla, li la war ci sa diggante ak sa wayjur, mu booyal la loo ko, te boo ko booyalee ci sa diggante ak moom, mu mere la. Du dëgg. Li la war ci sa diggante ak sa wayjur, bu la xiiree ci nga booyal ko, boo booyalee sa diggante ak moom li la ci war, mu mere la. Kon lim nekk du dëgg. Sëriñ bu ko wax waxoo dëgg. Waaw, dëgg dañ koy wax, sëriñ bu ko wax waxoo dëgg. Lii dëgg mooy li la alxuraan digal, loolu mooy dëgg. Ak du sa waajur mën a mel, am na lu la Yàlla sant ci moom, na nga ko def. Bu ko booyal, soo ko booyalee rek def nga lu la Yàlla santut. Kon loolu ñun ñëpp nañ ci bokk bàyyi xel, parce que léeg-léeg may dégg waxi ñu mel noonu, waaye duma ci d'accord mukk, duma ci mos a d'accord. Man nag boo gisee duma ci d'accord mooy waajur dafa sonn ci doom, bàyyi ba muy ut alal pour can yaay ak yaay ba muy matu, diggante boobu circonstance yu diire la te métti, te bi nga ñëwee taxul ñu pare ci yow ba nga xëy mënal sa bopp. Kooku da nga leen yor njukkal, loolu la njàmme wax, da nga leen yore njukkal, topp ko ko boyal. Kon mbokk yi, te ren moom dañuy jël kàddu yi jébbal ko ki nga xam ne moo war a def waxtaan bi. Waaye balaay loolu, sëriñ bi dafa waxoon ñu jox maam seet mu jàllale ay kàddu anglais lu mat 15 minutes wala 10 minutes rek. Su ko defee comme dañuy waxtaan ak àddina bi yëpp te anglais moo gën a riche ci àddina bi, moom mu def loolu ba pare ñu door a jox nit ndaw waxtaan yi mu def ak ñun waxtaan. Kon loolu nag dama koy waxaale nii, waaye ki nga xam ne moo war a yor microcentral bi mooy sunu doom turandoowu sëriñ bi, sëriñ Modou Diagne moo yor microcentral. Man dama doon ubbee nii rek, li ma ci def sax xaw naa yaatu. Li may wax rek ne li nga jàpp ak li la jàpp du benn, waaye li ma def ëpp na, ëpp na wax dëgg Yàlla. Ngeen jéggal ma yéen ñi nga xam ne yéenay organisateurs yi, li ma def ëpp na, baal leen ma àq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom.
Defuñ borom keneen ku dul Yàlla. Defuñ borom keneen Yàlla moo ñu bind amal ñu.
La ilaha.